Moo leen doon may RFM Matin.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 8 heures jot na, ñu dalal El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Fall, ñu ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak tiis, accident bu métti ca Kédougou, benn borom woto Toyota bu fa daal di ramas ñu daa njaay mango ci wetab tali ba route nationale numéro 7. Ñeent faatu nañ ca. La ca gën a métti bokk na ca soxna su wanoon lor. Askan wa nam moo ni yëngu, waaye gouverneur diwaan ga dalal xel yi, xamal leen ni lépp lu ci war yoon kilifa yi daanu ko def. Wàllu xibaar bokk na ci mbiri politique ak liste Yewwi Askan Wi Ndakaaru ak coow li ci jamono yi. Saliou Sarr mi nu ci joxoñ ne mooy ki nga xamante ni moo déposé ba ànd ki njumte ne déet lànk na tëdd ca naaj wane du kenn ku mooy Déthié Fall moo daal di teg cachet, moo déposé dossier yi. Mu ne Tambacounda, askan waak wàllum courant ci lu yàggatul ñu daal di tàqalikoog du ñàkk yenn gox yi ak wàllu dog-dog, ndax li ñu courant bu jugee ci projet Manantali 2, lu toll ci 400 mégawatt la am ci wàllu kàttanum courant. Bu fekkee ni yemb na, incha Allah ci fan yi, wàllum courant gox yenn ca Tamba jafe-jafe dinañu tàggoo ak moom. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ñu tàmbalee xibaar yi ku tiis, accident bu métti ca Kédougou, ñeent ñàkk ci seen bakkan. Ci njëlbeen ñett la woon, ginnaaw si bilan bi gën a diis ñeent ñu faatu. Am na ca jigéen boo xamante ni dafa wanoon ab lor, muy nu ko waxee lu miti lool. Leeral li Ibrahima Jabaxate.
Ñeent nit ñoo jot a ñàkk seen bakkan te ñu ràññee ci benn jigéen bu wonu lor, ñetti xale yi amee ay gaañu gaañu yu métti. Loolu mooy bilan bu amoon ci benn accident ci route nationale numéro 7 ci wetu conseil départemental bu Kédougou. Démb ci 23h la benn chauffeur Toyota dérapé, bàyyi tali bi, ñëw yenu ñi doon jaay ci wetu tali bi. Cheikh Ndiaye, kenn ki nga xam ne témoin la, fekkee na accident bi.
Ah, ñun daal fii danañ toogoon, ñu ngi toog fii si conseil départemental bi. Oto bi 200 à l'heure, est-ce que rawul sax 200, dafa daw daw ba ñu ne kii lu ko jàpp, lu ko jàpp, jarul rek dérapé fii, mbëkk gaañ yi fii yëpp, dem taxaw ji ci station bi fële. Femmes yi nag, wax dëgg Yàlla, femmes yi sore woon nañu tali bi sax. Les femmes fu ñu toogoon sax nekkoon na au moins 2 mètres 50 ci trottoir bi. Sore nañu tali bi. Kii oto bi kay ñu nekk ci trottoir bi kay bombardé wu leen, dafa wàcc tali bi kay ñëw ravagé gaañ yi di jaay foofu à côté. Bombardé ñu ñëpp daa dem taxaw yi fële.
Fu mu nekk nii, chauffeur bi mu ngi ci garde à vue ci commissariat central bu Kédougou. Ubbi nañu ab enquête pour ñu seet li waral accident bi nga xam ne yëngal na askan wi di yeewoo fii ci diwaanu Kédougou. Ibrahima Jabaxate, Kédougou, RFM.
Jërëjëf Ibrahima, ni nga ko waxee, xol yi daal di tiisoon lool. Naka noonu it dënn yëngu ba am ñu nasoon ni manifester, waaye gouverneur bu diwaan ga Kédougou moo dalal seen xel askan woowee, xamal leen ni lépp lu ci war yoon dina ko def. Ñu teewlu monsieur le gouverneur bu Kédougou, Sayer Ndaw.
Bu soobee Yàlla, nit ku ne fu ñu toll dañuy wax ndogul Yàlla, waaye nag am na comportement yoo xamante ni am na melokaan yoo xam ne war nañu ko xeex mu jóge fi, parce que biir dëkk ak ni dëkk bi xumbee nii nii nii, oto waru fi mu woon mun a daw ba wàcc yoon wi bay fekki ay jaaykat yu newoon ca wetu trottoir ba, mu rey ci ay lu toll ak juróom-benn, ñetti bakkan du moins, gaañ ci ñeenti nit. Loolu tamit dañ ci jël ay matuwaay yu mag a mag a mag fi mu toll nii. Du ñu nangu it kenn di troubler ordre public, parce que nit warul fajal boppam, parce que yoon bi am na ñoo xam ne ñoo ko war a def, te loolu dañ ca def la ca war la ci mat sëkk. Ñu wax xale yi rek ak population yi ñu ànd ak seen xel, ñu dal, ndax ñi nga xam ne Yàlla def nañu dem, coow ak xeex du tax ñu dellu si. Nañ leen dolli ñaanal Yàlla rek, waaye li nga xamante matuwaay yoo xam ne moo war ca ki nga xam ne moo def jëf ji, loolu moom àlla kulli xaal danañ ko teg ba mu mat sëkk. Ñu fàttali rek ne dal moo ñu war, dal moo ñu war, te leneen lu dul dal waruñu. Foog naa jàmm moo jig ñëpp.
Muy kàddu gouverneur bu Kédougou, Sayer Ndaw. Accident yeeg seenu bari waaye sax waralam ndaje bu kilifa yi nas tey ji lay doon ci wàllu kaaraange ci tali di sécurité routière. RFM, 8 waxtu tegal 5 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ginnaaw kàddu yi Déthié Fall ñeel waa Yewwi Askan Wi ak njuumte gi ñeel seen ab dossier déposé gi ci kanamu Direction générale des élections, ñu daal di ca joxoñ Saliou Sarr di coordonnateur bu Taxawu Ndakaaru. Moom sëñ Sarr weddi ba mu set wicc, indi ay leeralam ci coow loolee. Moom daf ni kenn du ca njàkk mooy Déthié Fall ci boppam moo teg cachet, moo déposé dossier yi. Mu ne ñu teewlu lenn ci waxtaan wu doxoon biig ci RFM Soir diggam moom Saliou Sarr ak Makumba Bey.
Déposé wu ma, mënumaa déposé, mënumaa dóor cachet, dóoruma cachet. Te lenn si ñoom bu ma ko defoon, j'aurais dit dama koy wax si kanamu Sénégalais ak àddina bi yépp ni maa ko def de, sama erreur la, mais defuma ko. Te damay wax ni Déthié lu mu xamul ni Mais ñun dañu doon filmer. Yàlla danañu àtte, ndax bu demee ba dossier bi ñu traité ko, daanu ko jénne pour mu wane ni li muy wax dara du si dëgg. Wax naa ko moom sama diggante moom, ma ne ko Déthié, ay nit kese lañu, nit day juum, day jaawale, day fàtte. Nanu dangul wax ci leader yi, juum am na, ñu dem seeti nu nu koy régler. Mais nag comme dem na tey DG taxaw ci àddina bi yépp ni man daf maa jox cachet ni ma dem déposer, ma dem déposer leneen, dama bëgg a wax loolu du dëgg, te am nañu ay seede. Moom 34 dossiers yépp moo jël cachet, moo ko cacheté, plus la liste nationale, titulaire et suppléant, moom mooy joxe dossiers yi. Kooku waa DGE, commission bi mën na ko, du question DGE, damay wax waa commission bi mën na koo seede. Ñi nga xam ne ni ñoo nekkoon suñu gannaaw, ndax dossier Dakar, c'est le dernier dossier pour wane ni xam ne li muy wax du dëgg. Yow, dossier Dakar moom la ñu mujjee déposé. Yow nekk na mandataire. Moment boobu ñu déposé le dernier dossier, fan la war a mën dem na lu muy réglé ji? Lan la mën réglé ji? L'accord laa muy wax, l'accord c'était réglé, l'ordre il a reçu de Khalifa Sall.
Léegi Khalifa Sall nee na ko dindil Pala Samb, dugal Ngoné Mbengue. Lu tax defu ko mu jeex?
Loolu moom laa la wax ni la bi mu demee ba war ko def moom Déthié, si la ko commission bi wax ni ko yéen problème bi ngeen di daw nekk li leen tardeel yépp. Ils nous ont rappelé L40 L149, sixième ak sept, ñaari góor la nu mën noo toppante. Pourquoi ngeen bëgg a changer Pala Samb? Loolu échappé na ko. Ñun ñu àndaloo moom, loolu échappé nañu.
Saliou Sarr bu Taxawu Sénégal bokk ci Yewwi Askan Wi. Lu ci mën di am, maître Moussa Diop moom fas yéene mu ne yóbbu clamé ci kanamu yoon ñi seen loxo taq yépp ci taxawalu ko boobee liste bu Yewwi Askan Wi, ndax daf leen a njottal ba fii ak njuuj njaaj ak escroquerie politique. Ca Paris la Ibrahima Diame jokko ak moom, maître Moussa Diop.
Man lu may ñaawlu du bëgg a nekk député wala bañ a nekk député, c'est pas ça le problème. Dafa fekk ne ay nawle, ay gor, bu ñu àndee, lu ñu waxante dañ ko war a respecté. Man loolu laa xam. Kaddu dafa am solo. Bu xasee ba génn sa gémmiñ, tënku nga. Yónni nin la, boo demee loo def, rendre compte ñu la yónni. Boobu ñu la ne demal defar liste parce que temps bi dafa xat. Lu mu waroon def mooy defar, proposé ko leader yi, ne leen ah, lii laa def de, ñu am consensus, ñu déposé li. Waaye defar rek jubal directement ministre de l'Intérieur, kenn xamul lan la, déposé ko ba mu tax ne gis nañu ay njuuj njaaj ci biir. Njuuj njaaj yooyu, defe naa ne le mandataire bi nga xam ne mooy Déthié Fall leeral na ko léegi. Mais il a fallu que Ali Saliou Sarr, le bras droit de Khalifa Sall, génn jéem ko menacé: ku ma waxati ma yóbbu la tribunal. Mu génn na ko dinaa la wax nag, yow yaa yoroon cachet bi, yaa ko def. Donc xeex boobu mu nekk seen biir, il faut ñu leeral ko Sénégalais yi, parce que lii déception bu rëy. Loolu nag xeexuma pour ay affaire de position, parce que nekkuma sax ci liste bi, nekkuma ci sax. Loolu dafa laaj tamit justice saisir, c'est parce que lu ñu ñëpp bokk, bu amee loo xam ne c'est anormal mu passé wu, dañu war a dem fu mbaxane nekkee benn. Loolu moo tax ma ne la dinaa préparer benn assignation boo xam ne naa saisir les juridictions, assigné leen ñoom ñëpp ñu tudd ci affaire yi. Ñu joxoon pouvoir pour ñu defar liste bi, ñu defoon pouvoir pour ñu représenter ñu au ministère de l'Intérieur, ñu jël cachet bi def ci li leen neex. Il faut que ñu rendre compte, parce que si fekkee confiance jox nañ leen ko, ils ont abusé un peu de confiance bu leen jox. Je trouve ça comme étant une escroquerie politique et politicienne.
Ndaw yu Gëm Sa Bopp fii ci Ndakaaru, ñoom ginnaaw conférence de presse bu seen leader Bougane Gueye Dany doon amal, di ci ñaawlu rek doxalinu DGE, président Macky Sall naka noonu ci gis-gisam dañu ko sempi ci wote yi. Ca boobaak léegi xeex bu du tey yàgg na. Ginnaaw conférence de presse bi mu ci doon amal, moom Bougane Gueye Dany, lenn ci ndawam génn nañu waneeg mer ci fu mel ni VDN bi taalip na ab diir ak yeneen. Leeral Ibrahima Diamé.
Bi muy jeexal janook taskatu xibaar yi la waa ndawu Gëm Sa Bopp daal di yëkkati kaddu, xamle ne nag wax ji doy na, dina war a dem si mbedd mi ñaxtu, ndax lii kenn waratu ko nangu. Ci lañ daal di dem kon ci taliba, lakk fa ay pneu, xaw a perturber circulation bi. Waaye laata loolu, seen njiit di Bougane Gueye Dany ci kanamu écran plat janook taskatu xibaar yi di expliquer nag, di ñaawlu bu baax lu tax nguuru Macky Sall bëgg ko éliminer ci élection législative yi ñu jëm. Lu mat 36 000 parrain Gëm Sa Bopp la ñu daal di rejeté.
On s'est rendu compte que ki ñu am leel bëggul ñun suñu jàmm, bëggul ñu avancer, te lii ñu nekk di xeex daf ñu ci nar a nërmel. Et la preuve mooy lii ngeen gis tey. Xam nga ku nekk sax mënoon na fi nekk di lam layaam layaami ak a laam-laamee, mais lii weddi gis bokk ci. Ay nit yoo xam ne amul benn irrégularité ci seen parrainage, ñu bloqué leen, jël 36 000 rejets pour autre motif Dóor ko ci loosu Gëm sa bopp, parce que tout simplement bëgguñu Gëm sa bopp bokk ci élection yi. À Macky Sall, trop c'est trop.
Boo weesoo recours bi nag, Bougane Gueye di woo kujje gi ñu daal di mobiliser wu, woo tamit ñi di kilifa yi diine yi ñu wax ak Macky Sall laata mu fi installé crise bu nga xamante ne kenn dootul mën a amal élection.
Kilifa yi, les hommes religieux, ñu ngi wax ak ñoom ngir ñu dànkaafu Macky Sall. Parce que lii dal tey ci suñu kaw muy acharnement, lii dal tey ci suñu kaw muy complot.
Bougane Gueye Dany jàpp ne sax liste Benno Bokk Yaakaar moom la ñu war a njëkk a éliminer ndax jaarul yoon. Muy xamle ne sax ci loolu daal dinay bindi waa Direction générale des élections ak waa Sénat ngir ñu éliminer ko.
Ibrahima, jërëjëf. RFM, 8 waxtu tegal 11 minute.
RFM, rajo askan wi.
Diwaanu Tamba ak seenaw nekkin ci wàllu courant bi, ci lu yàggatul ku moyul ak tan am ca bu baax ak leneen lu ñëw dolli ku nekk courant ca la ñuy jot ba fii muy fii lépp courant bu tegu ci kaw projet Manantali 2, 400 mégawatt la, 60 milliards wala lu ko jege dem ca. Banque mondiale demoon na ngir nemmeeku fu nu ca toll ci liggéey bi, liggéey bu avancé lool, ndax ci xayma 100 yu jël daanaka avancé nañ ca ci 97. Tamba, Moussa Oumar Gueye.
Ligne haute tension bi yëngu ci wàllu courant bi ñu doon defar diggante Kaay ak Tambacounda, daanaka léegi mu yegg ci cappaandaw li. Lu jëm ci wàllu mbas mi bokk na ci li yéexaloon liggéey bi, waaye nag ci weeru novembre jàpp weer wi ñu ne nii ci weeru mai, daanaka liggéey bi baral nañ ko. Jamel Ibrahim nekk expert énergie bu Banque mondiale itam rafetlu liggéey bi. Amadou Salmon Fall, gouverneur adjoint bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu koom fii ci Tamba.
Li ci des bëriwul malgré contact obstacle yi ñëw, ce qui s'est passé avec la Covid, tension bi am au niveau international. À ce taux là de 97 %. Li fiy génnee en terme de voltage, loolu dafa nekk lu jéggi dayoo ba xam ne dina mën a couvrir localité Tamba et environnant, au-delà d'ailleurs.
Ki nga xam ne nag moom mooy Serigne Sambou Niang, moom mooy coordonnateur projet bi, xamle ne ni ginnaaw li nga xam ne def nañ ko ci ligne haute tension bi, am na yeneeni extension yoo xam ne def nañ ko ci station yi nekk ci Matam, ci Bakel ak ci Dagana.
Xewal parce que su boobaa poste Tambacounda, même su dee ligne bi jógee Kaolack di ñëw Tambacounda am na problème, nañ ko mën a alimenter à partir de l'OMVS, à partir de Kaay. Su côté Kaay aussi amee problème, nañ ko mën a alimenter à partir de Kaolack, vice versa. Ce qui fait que day yokk ce qu'on appelle la redondance au niveau du système, pour améliorer la continuité de service au niveau du système électrique.
Am na itam yeneen yëngu-yëngu yu jëm ci wàllu ay jëmbat garab ak toppatoo ëtt bu yaay bi ñu wërngal ci wàllu environnement def nañ ko. Beneen fànn bi ñu jàppale soxna yi ak lenn ci collectivité territoriale yi nekk ci diwaanu Tamba. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Moussa Oumar Gueye. Tamba waaj a dalloo leneen ci courant, Ndakaaru ñàkk ca lëf ni ngeen ko nimi ko diggante démb ak tey. Gox yenn yi ba ci guddi gi am na ca lenn ci dog-dog fekkoon na ay waxtu laata lu ni mel. Senelec, këru courant gi, xamle woon it ne dinañ ami jafe-jafe ndax ñaar ci centralam yoo xamante ne bi da ca am ak indisponibilité totale bu munta toggab courant ba des it ak cooxe gu ci am waral loole nay jafe-jafe jural ñenn ñiw tàngoor wu mitti bi ci gox yenn ci Ndakaaru. Maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias moom taxawu étudiants yi ci faculté médecine, pharmacie, odontostomatologie, xamal leen ay bourses yoo xamante daal baaxee na leen ko, di bourse d'études. Amicale faculté ba teewoon ca mairie Ndakaaru rafetlu lu ni mel. Moom maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias profité ci ndaje bi ñaawlu kilifay kudd dëkk wala kilifa université Cheikh Anta Diop ci bopp mag nu doxalee ci loole, ne teraanga mu yëkkati teg ci loxo yooyu étudiant. Serigne Saliou Seck nga fa woon.
Dama décidé ànd ak conseil municipal bu ville de Dakar baaxee étudiant wu université Cheikh Anta Diop ñu bàyyeeku ci faculté de médecine, de pharmacie et d'odontostomatologie lu toll ci 100 bourses d'études.
Mu nekk mbir moo xam si ci waxtu wi mu ñëwee rek la baax, di gis-gisu njiitul amical bi ëmb ndongo yi nekk ci faculté médecine, Fallou Ngom.
Waaw, balaa dara di xew, en tout cas dañu koy rafetlu, di ko remercier monsieur le maire de la ville de Dakar, accompagner ay étudiants yoo xam te ne jàng nañ ba pare, fay leen seen spécialisation, lépp nekk dans le cadre de la mairie, mu jël en charge de la formation. Loolu yaakaar naa ku mu nekk, ku mu mënti nekk, nga nekk di xeexal étudiants yi, mënul nekk loo xam te ne da nga koy rafetlu.
Njiitul collectif bi ëmb médecin, pharmacien, dentiste di commerce moom di ñaax yeneeni maire yi ngir ñu def ne maire bu Dakar, docteur Mbaye Sène.
Donc voir une institution comme la mairie.
Maa ngi woo yeneen collectivité territoriales yi ñu jël misaalu maire bu Ndakaaru, ndax nag suñu réew mi moom soxla na ay médecins yoo xam ne dañu nekk ci wàllu spécialisation ci domaine yëpp. Ñu ngi rafetlu initiative bi.
Spécialistes dans l'ensemble du territoire national.
Maire bu Dakar ne noppi na ngir gën a taxawu étudiants yi fekk baax fi ci Dakar, waaye ngir loolu mi ngi sàkku ci njiiti université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ngir ñu gën ko yombalal. Barthélémy Dias.
Ci at yi ñëw ni tamit Ñu mën gën ko yaatal, mën ci liggéey ak autorité yu nekk université Cheikh Anta Diop. Di sàkku ci ñoom nag dañu joxante loxo. Tax ma koy wax mu am solo, bu ñuy def journée de solidarité, ñu bëggoon baaxee 10 000 étudiants université Cheikh Anta Diop, ñu bëggoon leen baaxee ay tickets de restaurant. Waa université de Dakar lank bañ ñu jaay ay tickets.
Ci bi la jotaay, maire bu Dakar daal di fiy xibaar ne dina jël lu toll ci 1 hectare ak genn wàll ngir daal di fiy taxawal benn hôpital boo xam ne si dina mën a tax ba ñi nga xam ne si seen loxo jotut seen gannaaw ñu mën fee amal seenu faju ci lu dul am benn jafe-jafe.
Jërëjëf Serigne Saliou Seck. Moom sëñ Seck nag, démb bi mu déggee ni daral ba ca Jàmm gën si Mbaaw ak lakk am na fa, xaw tuut mu raaxaloo fa daal di rawale nag yi ñoom Alaaji Malick ak yeneen. Lu ci mën di am, lakk googee amoon biig ca fa def ngooñ ma ñeel daralab Sicap Mbao. Suñu borom mujj na def jàmm, yem na ca ngooñ ma waaye defu ca dégâts yeneen, ci ndimbalal sapeur pompier bu Sénégal. Xibaarab sunu correspondant ca gox ba, Ndongo Ka.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi la delloo ziar la Jasan.
Bismillah.
Ñu doore ak njeexitalu ñaareelu journée Ligue 2 bu Sénégal, mu nekk 22e bi. Démb Walidane taxawal na boppam ci ñaareelu place bi, ndax dafa daan waa Jamono Fatick 2 bal si 1. Port daal di dominer équipe bu Demba Diop FC 1-0. Ñii di waa Duc itam dañoo daan ñii di waa Renaissance bu Dakar 1 bal si 0. Bu nu ko xayma, Sonacos sa jiitu, 39 poñ la am, rawee 3 poñ Walidane bi topp si moom. Stade de Mbour moo ne si ñetteel bi place. Coupe d'Afrique des Nations bi Sénégal gagné ci réew Cameroun, daanu ko wërale ci réewum Sénégal gi ba ku nekk ci réew mi ca dëkk ba nga ne nga mën caa tegub gët, mën caa portelewu. Loola la waa ministère bi tàmbale nam ma def, kon ñu duppee ko Trophy Tour, daal di jël coupe bi wanale ko ak doomu sénégalais yi. Naka lañu kaa defee ak fan la ñuy tàmbalee ak fan la ñuy jeexalee, lépp waxtaan nañu ko ci kanamu Maguette Sow.
Ginnaaw bi mu dikkee Sénégal 6 fan ci weeru février bi ñu weesu, coupe bi dina wër réew mi yépp. Loolee ñu koy tàmbalee fii ci Ndakaaru. Coupe bi dina jaar ci marché yi di Colobane ak Sandaga, waaye itam ca université Cheikh Anta Diop, laata muy wutali 13 dëkk yi nekk ci réew mi. Le ministre Matar Ba moo ko xamle.
Le tour bi ñuy def, gouverneurs yi ñooy coordonné ak les représentants du football au niveau des régions, ñooy coordonné l'arrivée de la caravane partout où on sera. Je voudrais que ñu xam ne li ñuy def, c'est le domaine des sports, c'est les Sénégalais qui aiment le sport, c'est les Sénégalais qui ont gagné la Coupe d'Afrique. Ñun ñu teg ko suñu loxo, ñu mën nag dem yóbbu ko fépp ci réew mi. Kon dañuy ñaan rek ñu ànd ci ak ni ñu waroon ni ñu def bi ñu ñibbisee, malgré le nombre de population, nit ñi def nañ ko ci jàmm ba yegg pale nit ñi dem.
Président fédération sénégalaise bu football, Augustin Senghor, di woo sénégalais yépp ñu àndaat comme ni ñu ko defee woon ngir wutali CAN bi di ñëw.
Du cœur des Sénégalais, les Sénégalais.
Tey jii la ñuy door ngir delloo njukkal sénégalais yi, ndax nag askanu Sénégal ñoonu gunge ba ñu am ndam lu rëyee nii. Loolu duñu tàyyi ci di ko wax, ndax askan woo xam si dañoo booloo woon manko ba nga xam si andi nañ fi ndam lu rëy lii. Lii nag mbir la moo xam si day soog a rek door, ndax nag li ñu bëgg moo di daal di ko fiy téye ba atum 2023. Su ko defee, bu ñu demee fële ca Côte d'Ivoire, ñu daal di fay jël ndam la. Te it liggéey bu ni mel dina door niki 4 fan yi nu jëm.
En Côte d'Ivoire, et ça commence le 4.
Dig daje 4 fan ci weeru juin ca stade Maître Abdoulaye Wade, Sénégal di fa daje ak Bénin ngir qualification CAN 2023 yi.
Maguette Sow, 40 milliards ci sunu koppar la ñu génne ngir yeesalaat stade yi nekk ci réew mi: Léopold Sédar Senghor, Ely Manel Fall ca Diourbel ak Lamine Gueye ca Kaolack ak Aline Sitoé Diatta. La ñu ca jublu mooy fexeendi ba Sénégal am ay pàkk yu jag ngir mën a samp ndënam organiser Coupe d'Afrique des Nations. Ne dinañu tàmbali liggéey bi ci weer wii nuy dëgmal, muy soin ak Léopold Sédar Senghor. Lu mat 20 ci milliards lañ ca nama def. Cheikh Tidiane Sarr moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu defar stade yi ak yu mel noonu ca ministère des Sports, wax na ak Soxna Thiam ci naka lañ ko fas yéenee tërale.
Dañuy fexe ba Léopold Senghor ñu defaraat pour mu nekk stade mucc ayib. Bu ngeen ko xoolee ci présentation bi, li ci changé bëri na, ndax façade bi bu ngeen ko xoolee di nga xam ne nga yaakaar ni beneen stade la. Wax nañu aussi matériaux yi ñu utiliser pour defar toiture bu bees, mais aussi bu ngeen xoolee gradin yi, dañoo léegi fépp dafa am ay sièges yu ñuy toog. Vestiaires yi dañ koy defaraat, defaraat salle yi nga xam ne mooy accueillir sportif, muy ay dojo yi ak ay bureau, mu nekk ay lu am solo tamit. Comme ni ko chinois bi expliqué sànq, technicien bi, Système mu éclairage bi, système mu drainage ndox mi ak loolu lépp dafay nekk système yu bees ak arrosage bi. Xalaat nañ aussi def ci benn forage boo xam ni dafay tax li ñuy fay ci ndox wàññeeku, njëgu ndox mi wàññeeku, maanaam forage boo xam ni surtout pour arrosage, parce que gazon naturel lañ ciy def. En dehors terrain central bi ci Léopold Senghor, terrain annexe bi dañ koy defaraat, def ci projecteur maa xam dañ ko mën a utiliser guddi, def ci tam tribune bu ndaw boo xam dina mën a accueillir compétition xale yi, maanaam les jeunes footballeurs. À côté de cela, am na yeneen terrain yu ñu fa def, mooy terrain handball bi ak terrain basket yooyu ñu gis. Bu ci nekk dañ fay def benn tribune de 100 places. Yooyu itam dina mën a accueillir ay compétition de jeunes, ak benn terrain mini football boo xam ne dafay nekk en pelouse naturelle. Aménagement parking extérieur bi, tey kuy ñëw Léopold seetaan si match, foofu parking bi pare, di nga mën a ànd ak sa njaboot, nga xale yi am nañ fu ñu foyee, ndax dina am piscine, dina am espace de jeu, parc de loisir, mais aussi dina am ay magasins yoo xam ni ku bëgg def shopping di nga mën a ñëw def foofu shopping.
Loolu kon mooy coppite gu ñu fas yéene indi ca Léopold Sédar Senghor. Tey jii dinañu xam ndax Liverpool dina topp singali waat ñii di waa Manchester City wala da leen di bàyyee ak ndam li ñu nekk champion bu Angleterre. Seen digganteeg waa Southampton lay doon bu 6 waxtu ci ngoon tegalee 45 simili. Bu nu ci amee ndam, dàqante bi day wéy ba keroog championnat bi jeex.
Jërëjëf Malal.
Tubarkal, léegi mën nañu teqale ko ba si kanam.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Xajal sa jigéen soxna Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Wutali diwaanu Ndar, wax lu soxal initiative bi tukkee ci artiste bi di Birane Amar Wane, Back to the Roots. Moom One Pac, li mu bëgg mooy dugal loxoom ngir sukkali li di secteur culturel bi ci Sénégal. Mu di initiative boo xamante ne dina doon benn plateforme, kuréel boo xam ne dinañ fa mën a waxtaan ci lu jëm ci wàllu secteur culturel bi diggante Afrique ak àdduna gi.
Waaw, Back to the Roots, boo ko déggee moom mooy dellu si waat cosaan daal. Maanaam ñu bëri dañuy jóge fii nii pour mën a dem si yeneen dëkk, am ba mu jaral ñenn ñuy dee si géej gi wala yeneen affaire. Donc ñun ñuy woote pour dellu si, maanaam am na fu ñuy toll foo xam te ne dañu war a mën a dellu si. Donc festival bi day woote si ñi nga xam te ne ñëpp dañu nekk si diaspora bi, Sénégal yi nekk fépp, que muy fu mu munti doon ci àdduna, ñu mën a dellu si pour ñu commencer reconstruction, maanaam ci dëkk bi, toog fi, liggéey fi, bañ a jël géej gi. Te tamit mën nañu dem aussi quoi, mais man fi may waxee moom mooy jarul ñuy dee si géej gi daal. Mais tamit nit dafa am droit génn dem xool li am feneen, comme ñeneen ñi nu ñu koy defee aussi. Mais dañu ko war a gën a yombalal, maanaam ñu ubbi frontières yi, nit ñi di mën a jàll di dem ba nga xam te ne doon ñu nekkati di bëgg di dem ci géej gi di rey seen bopp.
Jaajëfal Ousseynou Diop mi taataan yi les kaddu ca Ndar. Ca Abidjan ñu ngi doon tëj ca 14eeli édition Festival des musiques urbaines d'Anoumabo, muy FEMUA bi. Mu nekkoon nag xew-xew bu mag bu ñu sukkandikoo ci commissaire généralu FEMUA bi, artiste bi di Asalfo.
Gox bii di San Pedro daal dina accueillir ci dibeer gi cérémonie de clôture jëm ci 14e édition bu festival bii di FEMUA. Groupe Magic System moom moo daal di joxe le ton ci samedi gi ci ab spectacle de haut niveau bu mu daal di amal ci teewaayub parrain wup édition bi di Patrick Achi, doon jëwriñ gu njëkk bu réewum Côte d'Ivoire. Moomee sax gis ne festival bi doon na rendez-vous bu am solo ci wàllu musique. Daan naa félicité Asalfo ci initiative bi mu jël. Dimanche 15 mai, artistes yu bëri yu ñu xam ci àdduna bi, lu ci mel ni Yodé, Siro, Youssoufa mi nga xamante ne jamono ji Côte d'Ivoire la dëkk, yëg ci seen bi wane seen bopp. RDC nag nga xamante ne moom mooy invité d'honneur bi, yëngal na festivalier yi ak musique bi di rumba congolaise mi nga xamante ne dañ ko dugal ci patrimoine immatériel bu humanité bésub 14 décembre atub 2021 léegi.
Mbokk yi, fi lañu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Déthié Fall, Saliou Sarr, Kaaba ngay bëgg a ñaaw. Le Témoin di laaj ci xëtamu njëkk: ana kan ci ñoom ñaar moo wax dëgg? Déthié Fall, mandataire national bu Yewwi Askan Wi, wax na démb ci buntu Direction générale des élections ne moom ci jëmi boppam moo jël ab tampon, maanaam ab cachet, jox ko Saliou Sarr ngir mu dem déposer ji liste départementale bu Yewwi Askan Wi ca Ndakaaru. Nee na liste bi mu joxoon Saliou Sarr ak ba Saliou Sarr déposé ca Direction générale des élections du benn liste bi. Saliou Sarr Moom it yéenekaay bi nee nañu wax na ne li Déthié Fall wax amul. Moom Déthié Fall ci jëmi boppam moo tamponné, maanaam moo caché 34 dossier yépp, demal boppam ca Direction générale des élections déposé ji ko fa. Le Témoigné nañu ñaari dëgg mënuta am, ñoom ñaar ana ku ci waxul dëgg. Dëggi Saliou Sarr ci coow li mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Nee na dossier yépp Déthié Fall leen traité, moo leen caché, moo leen déposé, te am na ay témoigné ndax la xewoon keroog ca Direction générale des élections lépp la ñu filmé te danañu génne vidéo yi. Saliou ne nee naa Déthié Fall nit ku dul juum amul, nangul rekk ne dangaa juum, li am ñun ñëpp la rëcc, muy yow di ñun ñu la gunge woon. Saliou Sarr ne waa L'Observateur bu doon man la, bu doon maa def njuumtali damay taxaw nangu ko, jël samay responsabilité, lu ma ci góobe gar ko. Ñoom ñaar di Déthié Fall ak Saliou Sarr ñoo ngi koy wéng-wéngalante ba tey ci xët mu njëkku Direct News. Saliou Sarr nee na li Déthié wax du dëgg. Déthié ne moom Saliou Sarr ci boppam moo modifié liste bi ñu defaraloon Yewwi Askan Wi ci département bu Ndakaaru. Journal bi nañu ak lu ci mën di xew, est-ce que jotul ci Déthié Fall ak ci Barthélémy Dias mi demoon doon aala ko xataraayu ci buntu Direction générale des élections, ñoom ñaar ñu baalu àq, jéggalu waa Direction générale des élections, baalu àq askanu Sénégal. Saliou ne ñu ci yéenekaay bi li ma wax du dañ, Déthié Fall moo déposé liste yi. Mu ne am na benn moment boo xam ne moom Déthié Fall dane agent yu Direction générale des élections def leen cachet bi, man dinaa signé. Waa Direction générale des élections ne ko déet, defaral lépp sa bopp rek ndax yéen politiciens yi da ngeen a doy waar. Vox Populi nañu doy na waar, lambi golo dëgg moo am ci biir Yewwi Askan Wi, ñoo ngay werante ka werante ci seen biir, kenn ci ñoom nanguut a féetewoo li xew. Vox nañu leneen li ci jaaxal ñu bari nag moo di lu tax démb kenn déggul Barthélémy Dias ci coow li. Coow lu ànd ak yëfi dof di cacophonie noone la journal Bés Bi Le Jour jàppee li xew ci biir Yewwi Askan Wi. Walf Quotidien nañu Yewwi ak Wallu lu leen dar rek bëgg a boole yu mënut a ànd moo leen ko yóbbee. Alliance Yewwi Wallu gi ñu doon jéem daanaka moo leen teg ci situation gi ñu nekkee tey. Tey Enquête dina kay nee nañu li ñëpp bëgg a xam moo di ànd Wallu ak Yewwi Askan Wi fan la nar a mujj, ndax dañuy ànd yàqule wala ndax dañuy ànd di jaxasooy wéy, kawo wala kawo. Wallu ak Yewwi, yéenekaay bi di Enquête mi ngi ñuy xamal ne ñoom ñaar dafa mel ne xamuñu li leen di xaar. Waaye Yewwi waat élection législative yi ci Ndakaaru mi ngi leen di yoot ne seen liste bi ci forclusion ci la jëm. Mamadou Seck di kàngam ci wàllu élection, ñu naan ko expert électoral, di xamal waa Enquête dina kay ne bu ñu sukkandikoo ci loi électorale beeg li mu wax, waa Yewwi ñoo nekkul ci dëgg. Sud Quotidien mel ne ku naan ñu moo taxit li ñu bëggoon ñoom waa Yewwi mu di waa Direction générale des élections nangu leen seen liste bu bees bi ba taxoon seen mandataire national bi di Déthié Fall xëyoon démb dem fajoro ji waa Direction générale des élections. Direction générale des élections nanguñu lu ñu bëggoon. Suur soi nañu moo taxit coow lépp Déthié Fall sippi na ko Saliou Sarr ak Thiendella Fall. La Sénégal nañu waa Direction générale des élections nee nañ leen li ngeen bëgg mënut a nekk. Lii Quotidien nañu waaw, mais kan moo jaay Yewwi? Ki yor Yewwi di Khalifa Ababacar Sall moo nekk ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi ak ëllëgëm ci wàllu politique la journal bi xëy di càmbar ba dañuy wax ne ginnaaw coowal caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru gi fi xawoon a dammi laafam moom Khalifa Sall, jaloore ji ñu defoon moo ki gaayam ci élection législative yi suqaliwaatoon ko, tey jii nag ñoo ngi koy alde alde fu nekk di ko joobee ka jaaba jonge nu nekk ci réew mi. Journal bi dem ci bay laaj ndax li ko dese ci carrière politique moom Khalifa Sall du fi doxee ne mëy yi ki def jëf ju ñaaw bu nuppi daw ne mëy dem yoonam. Vox Populi wax nañu ko ci Kédougou la xewe démb, di benn waay bu yoroon wata kaat-kaatam di daw ay xel ba saaraan dal ci kaw ay jaaykat yu ne woon ci boori tali bi, fàcce ñoom lu mat juróom-ñaari doomi aadama, gànce ñu bari bu nuppi daw dem yoonam.
Seen savon yi di Créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, jërë ngeen jëf ci xibaar yi ak RFM ak déglu gi. Bilan boobee ñeel accident Kédougou bi Mouhamed la mu jàng ci yéenekaay bi mooy juróom-ñaar, waaye jàpp nañ ni ñeent ñu faatu la, ñett la ñu limoon ginnaaw si keneen ku ci amoon gaañu yi mitti daal di diisal bilan bi. Kon ñeent ñu faatu ci boobu accident xewee ci Kédougou, borom woto Toyota bu saaraan dal ci ñu doon jaay ca wet ga mango. Gouverneur diwaan ga nag Sayer Ndaw, dégg ngeen ko ci xibaar yi, dalal xelu askanu Tamba, xamal leen ni rek lépp lu ci war yoon kilifa yi daanu ko def ci moomee mbir. Tambacounda ñu des penku Sénégal ba tey ak wàllu askan week nekkinam courant bi ku moywul dina dolliku ci ñoom ak projet Manantali 2 fil ga liggéey ba daanaka yemb na fileeki fan lu jege 60 milliards dem ca àndoon nañ ci ak Moussa Oumar Gueye. Fii ci Ndakaaru géewub Yewwi Askan Wi mel ni lu ñu xëpp kaane gu sew jamono yi seen biir, mu mel ni kóolute gi dina xaw a des ndax lu jëm ci dossier baak déposé gi keroog ci Direction générale des élections njuumte ga ca ku ne naan sa morom yow du man ga ci mujj diggante Saliou Sarr ak Déthié Fall. Moom sëñ Sarr dégg ngeen ko ci RFM soir démb ak Makumba Bey, kenn du ca njàkk mooy Déthié Fall mu ne mooy ki teg cachet di ki déposé dossier. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm.